Rek du compliqué, Yàlla bari na sutura. Serigne Gueye Diop nee na ceeb bi, nee na gouvernement bi daal dina rétablir li nga xam ne moo di les droits de douane. Est-ce que mën nañoo jëm justement ci ceeb boo nga xamante ne si dina gën a yokk? Kon le plan de redressement vraiment commence à faire ses effets.
Waaw, xam nga li garaaw sax mooy Ousmane dafa wax ne ci biir déclaration mooy nee na yi nga xamante ne moo gën a yitteel Sénégal yi laaluñ ko. Moom loolu la wax. Lu mel ne ceeb ak diwlin ak yu mel noonu daal.
Ah ouais.
Waaw, léegi yow naka nga mën a waxee loolu tey ñu xëy xëy ñu ne léegi taxe yi nga xamante ne état daf ko amoon te teggi woon ko ci ceeb bi dañ ko ciy tegaat. Ça veut dire que ko day yokk. Deuxièmement tam, même bi mu waxee loolu sax, bi ma ko seetaanee Ousmane mu ne waaw, ñun yi nga xamante ne moo gën a yitteel askan wi laaluñu ko. Ma ne ko non, da ngaa jóg. Parce que boo xasee laal poche yi bàyyeetoo fenn.
Ah ouais.
Ceeb bi nga naan laaluma ko wala diwlin gi, mais poche bee koy jënd. Boo laalee poche bi laal nga ko.
Bien sûr.
Finalement tey sax loolu laal indirect la woon. Mais bu dee kon dañuy rétablir les droits de douane, ça veut dire que ni forcément dafay yokk. Te loolu mooy li ma la wax, loolu leen FMI santoon. Te jàpp naa nag il fallait ñu neexal FMI. Donc plan bi tout ça day dugg ci logique boobu ma la waxoon. Donc moo tax bettu ma. C'est normal.
D'accord, Cheikh.
Ok, xam naa peut-être du sori sa question bi quoi. Maanaam da nga wax ne ku laal poos yi, maanaam ku laal poos yi rek day impacter ci secteur yëpp. Mais plan de redressement bi en tant que tel, tey noo koy apprécier tey bu waxee publiquement que ne maanaam dinañ lijjante suñu réew te ça sans l'intervention de FMI, est-ce que loolu gisaatuñu beneen Ousmane Sonko, acte de bravoure boo xamante ne souveraineté africaine bi bu jot bi ñu ci bi ñu doon woo, gisoo ne mu ngi ko commencé di mettre en œuvre?
Non, xam nga en réalité ñun contre ruñ tey bu ñu sañoon Sénégal mënal boppam lépp, di defal boppam lépp. Parce que dañoo bëgg moom suñu bopp. Te dañuy wax ne moom sa bopp bu doon luy jaayee prix bi mooy man sa bopp wala mënal sa bopp. Waaye diggante li nga bëgg ak li nga man du benn. Diggante li nga bëgg mu nekk ak li mën a nekk du benn. Gis nga heure bu li nga bëgg mu nekk ak li mën a nekk bu ñu dajee, li mën a nekk mooy nekk. Nga jàpp ci li mën a nekk ba keroog ngay am li nga bëggoon mu nekk. C'est-à-dire que foofu rek la ñuy wax Ousmane. Ousmane dafa da saa day rêvé loo xamante ne même bu dee théoriquement baax na, pour le moment amaguñ moyens yi. Léegi nag amago moyens ni ngay def mooy di def ndànk-ndànk, di dem di ca jëm ba keroog nga ca yegg. Maanaam souveraineté boobu bu ñu sañoon muy suba suba, mais est-ce que mën nañ ko? Par exemple plan de redressement bi ñu wax nga xam ne soxna ci 5000 et quelques milliards. Yow boo nattee Sénégalais fi ñu toll tey ci ak ñàkk, maanaam li ñu yor moom boo ko yokkut soo ne di nga koy laal da ngay poser problème. Parce que en réalité état aussi tamit, te loolu aussi jàpp naa ne erreur d'approche la. Maanaam Ousmane dafa mel ni daf ci conception am, te xam naa loolu mi ngi ko toppee ci impôt domaine, nga xam ne yow fayee ko rek nga man. Yow xaalis da nga koy jëlee ci nit ki. Boo ñëwee ci état da ngay war a am beneen perception, da nga war a am beneen conception. Gis nga état dafa mel ne baykat, mënoo wax a wax ba góob te jiwoo. Maanaam bala ngaa góob da ngay ji.
Tout à fait.
État bala ngaa laaj nit ñi, maanaam da ngay créer emploi ci sa main droite, jël taxe ci sa main gauche. Mais boo ñëwee créer woo dara, jàpp ne lépp dafa war a limité wu ci laaj ay impôt. Trop d'impôt tue l'impôt. Maanaam bu fekkente ne créer woo ay conditions wala environnement boo xamante ne la machine économique dafay dox dox bu gaaw. Ci dox boobu nag ngay mën a am dara. Waaye bu dee defoo lii bëgg a def lee, lii day mujj rey lee. Mi ngi mel ne nga amul nag chaque jour nga am ci benn litre, xeeb ko ne 100 litre laa bëgg. Su yàggee di nga ñàkk nag te doo amati sax benn litre. Donc loolu moom mooy problème bi. Maanaam Ousmane li muy wax nii, xalaat la, rêve la, baax na buñ ko mënoon. Mais pour le moment nag est-ce que yoon bi mu ko bëggee ak ni mu ko bëggee jàpp ma ne mën naa nekk. Donc Sénégal yi fi nii amuñu fu ñuy jëlee 6000 milliards ci seeni poche, looluy dëgg. Boo ko bëggee soo moytuwul da nga rey li fi newoon te doo am loolu. Loolu nag la ñuy bañ, duñ bàyyi ba mu yegg si nag ñu naan magum xamoon naa ko, ñun dañu bëgg nekk magum waxoon nañ ko.
Waaw, ok, peut-être dernière relance soxna ji, dañoo gis accident yi bi ñu bëree ci réew mi, Bougane en tant que opposant dafa daal di jël indi ay maanaam xalaatam jox ñi nga xamante ne mooy nguuru Macky Sall ba proposer leen benn hélicoptère médicalisé. En tant que koo xam ne mu ngi ci pouvoir, yow plan de redressement bi da nga jàpp ne mënta ne. Léegi comme opposant bi nga xamante ne pareil à Bougane, lan nga ciy proposer loo xam ne bu ko defoon dina mën a ne exemple?
Par exemple li ma gëm mooy pour le moment Sénégal faaw nga dem bitim réew boobu ngay bañ. Faaw nga def ko. Maanaam Am fa ay fonds. Soo ñëwee nag, fi nga koy investir ak ni nga koy investir, mën na doon loo xamante ne mën na inverser tendance yi. Mais développement Sénégal, boo nee pour le moment ci Sénégal yi rek laa ko nar a xaar jamono bii fii ñu toll, dana nekk loo xam ne dina jafe torop, te soo moytuwul mën naa nekk saafara su jur jàngoro. Kon lañ doon wax ba ñu wut nguur, dañuy war a xam ne lu ci bari nag wut nguur la woon en réalité, mais nekkaguñu woon ci réalité du pouvoir. Donc partenaires yi nga xam ne moom la Sénégal amoon, muy France, muy Chine, muy États-Unis, muy Russie, muy képp, nañ leen dem waxtaan ak ñoom. Pour le moment ñu xool nu ñu amee ay financement pour relancer suñu économie. Suñu ko relancer nag, fexe ba lépp lu ne fa muy dugg ñu xam ko, ñu bàyyi yàq bi, bàyyi wàññi train de l'État, économie lu bari mën nañ ci génn, dem ndànk-ndànk nag bu mënal suñu bopp liñ bëggoon. Su boobaa dana ma nekk, mais pour le moment en tout cas lu jafe-jafe lay doon, wax dëgg Yàlla.
Ah ouais, tout à fait. En tout cas, c'est un plan de redressement boo xam ne ñu bëri jàpp nañ ni c'est juridiquement illégal, politiquement mauvais, mais aussi économiquement inutile. Wala leen gisale leen ko noonu?
Xam nga, yooyu yëpp dajale benn bu ci ne rek da jaroon nañu bàyyi ko. Yow ñett, yow trois yi nga benn bu ci amoon rek waroon na tax ñu teg ko xoolaat ko, rawatina nag ngay nga boole trois yëpp. Loolu kay moom c'est un plan suicidaire finalement. Yow bu ñu boole li nga wax nii, kon le fait de jéem a imposer plan bi rek, ça devient suicidaire.
Non, mais c'est juridiquement illégal parce que plan bi, kii Sénégal moo fi nekkoon. Bu dee Bu dee sur le plan
Plan Sénégal émergent.
avec l'assistance du chef de l'État, est-ce que le chef de l'État serait dans une chose boo xam ne c'est illégal?
Non, mais bàyyi, mais mais le chef de l'État est en train de est sous l'ombre de ton premier ministre.
Waaw, de toute façon mooy la politique de la nation, waaye au moins mu légaliser, jaar ko ci yoon yi. Gannaaw yaa am Assemblée nationale majorité, boo fa demoon it ñu wote la comme ni nga ko bëggee.
Dañ la koy voter, amul sikki sàkk.
Donc bon, Man sax c'est mon problème dëgg-dëgg dul mooy, mais l'opérationnalité maanaam du plan moom moo pose problème techniquement et économiquement vraiment.
Vraiment.
Nee naa la gént moom comme yaa nga gént di am milliard te boo yeewoo doo sax naan café.
Effectivement. Non, non. Non, c'est inutile, inutile ce plan là dans sur l'économie moom c'est inutile.
Du caaxaan daal, théorie Politique, théorie ak pratique du benn de.
Tout à fait. Merci beaucoup Abdou Khadir Diop, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Amoon mbégte bokk yow plateau bi. Yaakaar naa internet xam na li ci kër gi parce que tamit doo fi gëj lu bari. Am nañ mbégte bu baax a baax di nuyu ñenn ñi bokk serviteur di ko teg sa loxo, dinañ ci jot, ku ci mel ni ñoom Lamine Der, ñoom Habib, Issa, yaakaar naa Issa la, si je me trompe pas.
Waaw, mooy président des jeunes serviteurs.
Waaw, justement Il y a aussi un certain Moustapha, il y a Fatou Seydi, Il y a Ahmed Souleymane.
Moustapha Waaw, Fatou Seydi, waaw.
Il y a aussi le gars qui est de Maroc.
Amul ku ci tudd xaw ma Jóoba ji xaw ma.
Ah, ki nekk Maroc, waaw.
Ibrahima Khalil, si je me trompe pas.
Ibrahima Khalil mi ngi Maroc, am na Amidou Diop mi ngi Maroc aussi, vraiment maa ngi koy ziar, sama doomu baay boobu.
D'accord.
Jàmbaar la bu baax vraiment.
Maa ngi leen nuyu bu baax.
Di ay jàmbaar. Donc maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di ci jiital l'honorable député président Pape Djibril Fall. Xam nga barki dem rek ñu ngi woon Mbuur ci benn formation boo xam ne dañu ko defal ay jigéen jëm ci wàllu saaboog ay kii yu bari ah. Dañ koy faral di def, maanaam former leen bañ mënal seen bopp, bu ko defee après ñoom ñu demal seen bopp. Même buñ dul ay serviteur sax. Même l'essentiel kooku foo waay soxlaa rek te jàpp ne mën nañ la ko defal, dañ koy même tubaab gi ma ne dañ ko fay def ay formation yoo xam ne wàllu eau de javel, wàllu saabu, wàllu omo, wàllu et cetera. Donc di ko defal jigéen ñi parce que comme dañuy servir, nekkul dañuy xaar ba egsi ci état door a servir. Maanaam jamono bu ne lañ tollool te man ko, donte benn butéelu ndox la ñu def ko. Bu ko defee buñ mënee lu ko ëpp def ko. Donc ñun gis-gis boobu lañ ci am.
Tout à fait.
Donc liñ tollool ñu ngi koy def di ko séddale ak Sénégal yi sans pour autant sax ñu koy parfois filmer wala dara.
Macha Allah.
Parce que dañu gëm ne rek suñu vocation première mooy servir. Te moo bi c'est pas anodin quoi. Le fait que ñu tànn ko, xëyuñu rek tànn ko, dafa am dañ ko bëgg a jox sens bi mu am.
Serviteurs.
Waaw, moo nekk ay serviteur. Di ñaan Yàlla aussi mu jàppale ñu ci. Ñaan tamit Sénégal Yàlla wàccee fi jàmm.
Amiin incha Allah.
Wàccee fi naataange. Tàppe xol yi aussi. Parce que itam recherche bi njëkk mooy jàmm. Waaw, te jàmm mënul am fu juboo amut. Foo dégg ne juboo amu fa, xamal ne jàmm amu fa, wala bu fa amee aussi jàmm ju précaire la. Donc ñu ngi ñaan Sénégal yëpp ñu gën a juboo, gën a jàppalante, xam ne réew mi mu ñu féete kaw ñun ñëpp nag. Di nuyuwaat bu baax waa département Mbacké ak commune Touba, di masawu coono encore ñi nga xam ne ñoo ne ci mbënn mi. Dëgg Yàlla lu metti la, extrêmement difficile. Koo xam ne bi dara xewul sax da ngaa xawoon a am tuuti jafe-jafe pour mën a satisfaire say soxla. Bu lu mel ni ñëw tegaat teguwaat ci day gën a metti.
Day gën a metti
Donc di wax ne état lu mu ci def na ko xeeb, wax dëgg Yàlla, parce que ay Sénégal la ñoo xamante ne sonn nañ ci procès bi. Xëy na donte man procès bi mosuma koo gëm, waaye nag ñoom sonn nañ ci.
Sonn nañ ci Touba.
Ñaan daal ñoo ñu taxaw leen.
Non, Touba ak Pastef.
Touba ak Pastef moom ñoo gën a neex ci àdduna. Touba ak Pastef.
Bàyyi bàyyi tooj Pastef, ñu ngi liggéey réew mi de.
De Touba kay, Touba kay fi ne Touba kay buñ Pastef toogee suñ ko waa Touba tax.
Ay jàmbaar lañ.
Non, non, buñ Pastef manipulé kay Touba ñoo tax.
Waaw, dëgg la de, ngaa ñoo ko jàppale.
Dëgg Pastef moom Cheikh xam nga laaj def ma de. Toog ci balcon bi di leen seetaan di naan sama café.
Amul logique kay, Amul benn logique.
Ah, Jàmbaar lañ de, ñu ngi liggéey.
Aucune logique.
Le militant déguisé. Merci.
Waaw soxna Aji, di la gërëm, di am ci yow mbégte bu amut àpp d'abord. Waaw, ci maanaam teeyaay beeg présentation bi ak question yi nga xamante ne c'est des questions pertinentes. Di nuyu mbokk internet ak téléspectateurs yi tamit yi ñu doon bàyyi xel, di leen di nuyu ku ci nekk ci sa biir kër. Ablaye ñu ngi koy nuyu ci jàppandal bi mu jàppal ci technique bi. Borom kër gi Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Parce que bu amee jàmm rek ñu am jàmm.
Amiin.
Sanga bi Diop, ñu ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay.
Merci.
Fenn rek lañ juumee mooy biñ la bàyyee nga présenté wi. Am na nit ñoo xam ne buñ ñëwee maanaam ci penc, bu ñu waxee rek jaratul présentation, di nga xam fan lañ bokk.
Ah ouais.
Boo nee salaamaaleykum rek, ku xam Pape Djibril Fall xam ne fasaaxa bi, teggin beeg xam-xam bi mu ngi fi. Lenn rek kenn jotagul mooy cat bi mooy ci nguur gi. Mais bu yoon jeexul waaxasul jeex.
Dina ñëw, incha Allah.
Di nuyu sëñ Lamine tamit vraiment. Yàlla boo fi gëjati quoi.
Lamine Dieng.
Parce que bëgg nañ genre yi ci plateau yi quoi.
Amiin, amiin, waaw. Waaw, fii sama kër la moom.
Waaw, sa kër la, kontaan nañ bu baax a baax.
Seulement xaw na accès bi xaw na kii rek.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Yow yaa ngi ba Pape Djibril ku la bàyyi fi mu toll nii 2029 nga génn campagnal ko.
Du may mais Pape Djibril.
2029 ku la bàyyi nga campagnal ko.
Pape Djibril.
Ah mais bu campagne kan lay campagnal? Xanaa ñi nga xam ne pousse ñu passe.
Pape Djibril Sama mbokk la, du lu may peut-être toj. Mais daa am fu ñu daje. Waaw, léegi nag yàgg naa di warante ak journaliste yoo xam ne ñoo bokk formation, ma la di leen bàyyi leen Pape Djibril bii ngeen di jàppal ay tànk. Maanaam dafa ñëw ci penc bi rek, journaliste yu bëri jox ko bopp. Si question de corporatisme daf ciy bokk souvent.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy jëmma ju ne am na jëmm bu siy gis boppam quoi. Mais tey su Sonko bu woote woon, Pape Djibril woote, mun na am Sonko mooy lekk sama carte. Mais nag buñ ne na ci diw wax pour penc mi jag, Sonko day xaar parce que Pape Djibril ndaw la te bu waxee moom képp ku am baatin di nga dégg. Loolu laa am ci moom. À part loolu moom du la leen quoi.
Il a un beau discours. Soo ko digloo rek mu yaay la.
Moom wax dëgg neex Yàlla.
Jërë ngeen jëf.
Yàlla may na ko.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, j'en profite aussi pour nuyu Ahmed Souleymane Diop, gën nañ koo gis loolu ci kër gi, moom tam mu nekk serveur de côté Tivaouane Peulh. Gën nañ ko gis, moo xaw naa ko gëj a dégg nag, mais ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Boo ko woowee rek mu ñëw.
Ah ouais. Bien sûr.
Lamine tamit ñu ngi koy nuyu, ah Lamine Diène.
Lamine Diène, waaw.
Nit ku baax tamit, grand bu disponible.
Mooy coordonnateur départemental.
Waaw.
D'accord.
Bu Dakar.
Waaw, macha Allah.
Jàmbaar la, macha Allah.
Ah ouais.
Bilaay, bilaay.
Lamine jàmbaar la.
Jërëjëf Abdou Khadre, jërëjëf Cheikh, jërë ngeen jëf mbokk internet. On se donne rendez-vous demain incha Allah, ngeen wéy di ànd ak suñu programme Live Sénégal TV.